Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 2 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru janvier ci atum 2026. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma may xikma ji nga xam ne koo ko jox, jox nga ko yiw wu bari. Allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. Allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne yéen jullit ñi, bu leen wax ñi nga xam ne dañ leen a rey ci yoonu Yàlla ne dañoo dee nekke ñeneen ñu bokkut ak ñoom li ñuy deeyee. Li am kay mooy ña ngay dund fa seen boroom, waaye yéen yëgu leen ko. Suratul Baqara, aaya 154.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Usaamatu bnu Sayd, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, gisuma la ngay woor lu toll ne kem li ngay woor ci weeru baraxlu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: baraxlu weer la woo xam ne nit ñi dañ ciy sàggan ndax li mu nekk ci diggante rajab ak ramadaan, te weer la woo xam ne ci lañuy yëkkati jëf yi jëmee ko ci sunu boroom, te man dama bëgg bu ñu yëkkati samay jëf fekk ma woor. Xadis bi An-Nasaa'i nettali na ko. An Usaamatu bnu Saydin radiallahu anhuma qaal: qultu ya rasulallahi lam araka tasuumu min shahrin min assuhuuri ma tasuumu saabaan. Qaala: daaka shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadaan wa huwa shahrun turfau fihi al a'maalu ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saa'im. Rawahu Nasaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h44, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, timis 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili, gee 20h14, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 18h59, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا ذا الجمال.